Vidéo bi pour Pape Diop la. Nañ dem seetaan Pape Diop te ñëw ñu am kaddu lu ñuy war a sànni ci Pape Diop. Merci. Na ñëpp partager vidéo bi.
Mais sama voix assemblée dinaa jàppale ñee pour mu bañ a am blocage au Sénégal. Dinaa ko def, xooluma ci dara, sama réew laay xool. Ragaluma ci dara, ragaluma ci dara.
Bu ragal dara.
Quelques personnes yi nekk derrière des claviers là pour insulter les gens, ragaluma ko. Man réew mi laa moo ma ñor, ëllëgu réew mi moo tax ma jël décision bi.
Waaye dama yaakaar ni ci biir làng gi daf ci bari ñoo xam ni ay candidat fandos lañu, parce que candidat Macky Sall lañu, bari nañ. Te li ma leen wax, bu ñu duggee ci campagne bi, di ngeen xam ni ay candidat Macky Sall lañu. Am na ñoo xam ni ñoo leen jox parrainage, bari nañu. Ñun ñii politique di wut parrainage, xam nañu parrainage nañu demee. Ay nit yoo xam ni di ngeen dégg ñoo xam ni musu leen leen a dégg, ci ñi njëkk a déposé la ñu bokk. Musuñu politique, yoruñu lu ñu politiquer. Réew mi ni ko président Macky Sall yore du yorin bu baax.
Sama gars yi, yaakaar naa ñu ñëw gisandoo vidéo bi ci Pape Diop. Gis nga Sénégal, nit dina mbuuboo sénégalais yi ba mu am lu mu war a am, mu war sénégalais yi. Te Yàlla xam na ni Ousmane Sonko waxoon na lii, ñépp ñi ngi ko doon wax lu mu wax ni fu mu ko teg. Ndekete gisoon na luy ñëw. Pape Diop, Pape Diop, yaakaar naa depuis ngay def conférence de presse boobu, yow kese yaa xamuloon da ngay dem ci Macky, waaye sénégalais yi yépp xamoon nañu Pape Diop mii dafay dem ci Macky. Bettoo kenn. Li nga wax noonu, da nga yaakaar ni danga wax loo xam ne sénégalais yi xamuñu ko woon. Pape Diop, xaaral ma xamal la benn affaire ci Sénégal, parce que danga yore ay entreprise, nga nax sénégalais yi, nga bokk ci opposition, nga wax fekk Macky moo la ngemb pour ñu jox Macky 82 députés, yow yaa war a nekk 83. Yow Pape Diop, depuis ngay def campagne, lu tax waxoo da nga ànd ak Macky? Xam nga ni boo waxoon sénégalais yi Macky lay jàppale, kenn du la woteel. Mais nga nax sénégalais yi. Pour yow da ngaa nax sénégalais yi, te fekk sa bopp nga doon nax, parce que depuis ñu wote bi jàll, Pape Djibril Fall dañ ko tudd, yow Pape Diop mi dañ laa tudd. Pape Diop ak keneen ki, ñépp Sénégal yépp ñi ne Pape Diop kese moo mun a dem ci Macky. Yow pour yow da ngaa wax loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Xamoon nañ ko, dañu la ko doon yëgal rek. Ko xam nañ ko, boo ñëwee xam nañ ko, boo koy wax xam nañ ko. Yow mii yaa yow sa jéemu bopp xam nga ni sénégalais xam nañ yow doo nit bu dëggu, mais da nga doon xool sa intérêt bopp ak sa intérêt entreprise. Yaa ngi toog di yuuxu, jarul yuuxu, jarul yuuxu, parce que nit ñi xamoon nañu yow yaay dem ci Macky, parce que yéen da ngeen nekk nit yoo xam ne amoo leen ngor, amoo leen dignité, da ngeen ñàkk fayda te ñàkk fulla. Li ngay wax nii tey, yow pour yow da ngaa wax lu nouveau lu nit ñi xamul. Nit ñi xamoon nañ ko, dañ laa bàyyi ci biir. Ma ne depuis woote bi jàll, député woote bi jàll, nit ñi Sénégal yépp yow la ñuy waxoon da ngay dem ci Macky.
Te yow mii nga ñëw confirmer ko. Kon nag xam nga ni Sénégalais juumuñu. Mais li nga def nii, xam nga nu mu tudd? Trahir sa bopp. Trahiroo benn Sénégalais, parce que Sénégalais dañoo gore. Am ñoo xam ne dañoo yaakaar ni da ngay des ci opposition bi. Xamuñu woon sa intérêt bopp nga doon dawal. Pape Diop, li nga demee nii ci Macky, ngay wax waaw, dañ opposition bi dafa bugg a bloquer Sénégal. Yow, bloquer Sénégal kay buy am kay, yéene bloquer Sénégal. Yow mii di dem ci nguur. Pape Diop, ñépp Sénégal yépp dañoo xam ne ni yow da ngaa ñàkk fayda. Pape Diop, ku am fulla dëggantaan nga ne mel ni béy, béy boo xam ne dañ ko war a rendi suba, ngay yuuxu. Danga depuis nga wax français, nga ñëw ci olof. Xam nga ni olof ñépp de dégg nañ olof, jarul ngay yuuxu. Mais xam nga lu tax nga yuuxu? Macky ci boppam, ku sol yére am, waxuma la nga bokk ci parti bi de, yére bi kese boo ko solee gàcce la ci Sénégal. Mais comme da ngaa dem bokk be nu mu tudd sax, Benno Bokk Yaakaar, looloo tax ngay yuuxu, parce que xam nga lu nekk foofu, xam nga Sénégalais ni ñu lay seetee, ni ñu lay xoolee. Ma ne sol yére Macky gàcce la ci Sénégal. Kon da ngaa dem bokk ci ay gàcce nag. Ñi Sénégalais wooneel la yow noo mel, noo mel dañu la koy wooneel. Da ngaa wooneel sa bopp. Xam nga ni élection bu amoon tey, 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 suba, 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 nga ne da ngaa bokk ci Macky. Xoolal rek ñi transhumé dem ci Macky. Kon li ma wax ci vidéo bi passé, tekkiwuñu dara. Yow tamit nag doo tekkiti dara ci Sénégal ak entreprise, parce que yaakaar naa sa entreprise moo tax ñi poussé la dem ci Macky. Pape Diop, Papa Diop, déggul ma, ma wax ak yow, man Moussa may wax ak yow. Lu tax depuis ngay def politique, depuis ngay def sa caravane bu ñàkk am solo boobu, lu tax waxoo Sénégalais yi Macky lay jàppale? Xam nga ni doo gagné, mais nga ñëw nax Sénégalais yi. Buy naxaate bu ñuy wax kay, yéenay naxaate. Yéen da ngeen di nax ba falu, ngeen dem ci Macky, parce que seen intérêt bopp ak seen poche moo leen yite, du Sénégal. Boo taxawee fii nga ne Sénégal, ñii ñëw bugg a bloquer Sénégal. Yow mii ñàkk fayda, ñàkk fulla, di toog di nax Sénégalais yi ba nga am li nga am, nga dem ci Macky. Yow, pour yow da ngay am crédibilité ci Sénégal? Ku dem ci Macky, ma ne la, ku dem ci Macky dootoo am, dootee tekkati dara ci Sénégal. Macky, mbaxana Macky boo ko solee doo tekkati dara ci Sénégal. Boo ma weddee, solal mbaxana boo xam ne am na Macky, wala yére boo xam ne am na Macky, nga génn ci biti nga def sondage. Génnal ci suba 8 heures, balaa 8 heures et demi da ngay dem ci miw yére boobu, parce que yére bii ci boppam boo ko solee rek gàcce, gàcce la ci Sénégal. Yow nga dem bokku ci Benno Bokk Yaakaar, nga yaakaar ni dangaa ñëw wax lu bees, te fekk Sénégalais xam nañu léew li nga doon ba pare, xam nañu fu ngay jëm ba pare. Yow kese yaa xamuloon, Sénégalais xam nañu fu ngay jëm, parce que yow da nga yaakaar ni da ngaa muus, te fekk yow da ngaa dof, dof bu mag nga. Lu tax Sénégalais yépp ñu ne Pape Diop kese moo mun a dem ci Macky? Pour yow ñooñu dañoo dof. Pourtant ñooñu toogu ñu wax ak yow de, mais dañoo xalaat ni amul kenn, Pape Djibril ku gën a tuuti sax xalaatuñu Pape Djibril dina dem ci Macky. Mais yow paa bu ñàkk fayda, am famille bu ñàkk fayda, nga juddoo fu ñàkk fayda, nga dem ci Macky. Mais nañ dem ci kanam rek. Man waxoon naa lii yépp, Macky mooy tax ñi xam transhumants yi ak fenkat yi ak workat yi. Ñooñu nag, si ñooñu nga bokk, si ñooñu nga bokk. Yow, ban crédibilité ngay am si Sénégal tey? Xam nga lii li nga def nii, ñëpp mun nañ ko. Te pourtant Sonko waxoon nañ lii, ñu ne de Sonko day wax lu ko neex rek. Mais tey adduna bi yëpp jox na dëgg sa Sonko, parce que Sonko da leen xam. Sonko bu dee du malayka, man daf may jaaxal, parce que lu mu munta wax suba ñu gis ko. Ma ne Sonko lu mu wax tey suba ñu gis ko. Léegi ñi doon wax Sonko lu muy wax ni fu mu ko teg, gis ngeen ko. Parce que yéen politiciens yi da ngeen mun a fen.
Da ngeen dëkk ci fen, magee ci fen, dundee ci fen, lekk ci fen, yeewoo ci fen, tëddi ci fen. Pape Diop, yow da ngaa nekk fenkat bu mag ci Sénégal, parce que boo doon nekk nit boo xam ne doo fenkat, doo nekk ci campagne, lu tax doo wax man Macky laay àndal, Macky laay jàppale? Nga xam ñi lay wooteel, ñi wooteel la ngir Yàllaa tax, comme ñeneen ñi ñu ko defee ni déggal seen bopp. Yow da ngaa déggal sa bopp pour fenal Sénégalais yi. Yow bokk ak man Macky, yow da ngay contre Macky, nga ne yow waaw, man consulté wu ma kenn ci pouvoir. Yow da nga yaakaar ñun dañoo dof? Yow ñi xam balaa ngay départ, ma ne depuis ngay def campagne la ñu xamoon yow da ngay dem ci Macky, da nga doon campagne rek pour nature bi nii rek. Mais dañoo xam ne ni yow da ngay dem. Waaw, ma ne yow depuis ngay départ sax def nga ne depuis élection bi jàll, yow kan la ñu gën a waxtaanee ci Sénégal kuy dem ci Macky? Xanaa du yow Pape Diop? Pape Diop, ma ne boo respecté wul sa bopp, respecté Sénégalais yi. Li ngay wax blocage bu ñuy am ci assemblée pour ak lu amal njëriñ Sénégal, opposition radicale bu ñëwee dañooy yàkkal Sénégal. Yow yaa yàkkal Sénégalais, parce que da ngaa fen bo tooy xet, ñuul kuk ci fen. Pape Diop, da nga yaakaar ni da ngaa trahir Sénégalais yi. Sénégalais yi ñu ngi lay xaar, dañuy xool lan ngay tekki ci Sénégal après. Yow bu yaboo nag nga suul sa bopp, nga suul sa parti, parce que du tekkati dara ci Sénégal. Lii moo tax Sonko di am ay nit, parce que Sonko day génn fen bi ba pare, balaa at sax mun na génn seen fen. At boobu jot seen fen bi, seen fen boobu mu génne ci télé. Yéen a koy génne ci télé. Nit ñi bu ñuy buggee Sonko kay, mais yéenee tax, parce que Sonko dafay wax dara ba pare ñu weddi ko tey, gannaaw suba ñu gis ko. Lu tax duñu ko bëgg? Lu tax duñu ko bëgg? Parce que yéen Benno Bokk Yaakaar dañoo xam ne ni fenkat yi ñoo mun a dem foofu, fenkat yi kese ñoo mun a dem foofu, fenkat yi kese. Yow da ngaa ñëw taxaw ci télé di xas ay opposition, te yow nga ne da ngaa nekkoon ci opposition. Yow ban façon opposition nga nekkoon? Ban façon opposition nga nekkoon? Lii moo tax kenn wóolatul seen yéen ku dul Sonko, kenn wóolatu ko ci Sénégal ci opposition. Sonko rek la ñuy jàpp comme moom mooy opposant, parce que yéenay yàqal ñi nekk foofu yëpp, opposant yi nekk foofu yëpp. Boo gisul amuñu nit, parce que wóoluñu leen, wóoluñu leen. Mais bu dee intelligence am nañ ko, wax mun nañ ko, mais kenn wóolu leen, parce que ñi mel ni Pape Diop moo tax kenn wóolu leen. Yéen daal Sénégal naka la mun a comprendre yow nga bokk ci opposition o nga gagné ba pare nga dem ci Macky, ku nga contourné nga dem ci moom, ngeen bugg a Sénégalais wóolu leen. Yéen kay da ngeen nekk man damaa jaaxale quoi, lu tax ñii mun a fen? Xaaral ma yemale fii vidéo bi quoi, parce que gars yi moom boo leen toppee sax souvent sax da ngay nekk saagakat quoi, te man bugguma nekk saagakat, bugguma nekk saagakat. Maa ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp. Ngeen xam ne ni Benno Bokk Yaakaar, ku sol yere, ku sol mbaxane Benno Bokk Yaakaar, gàcce la ci Sénégal. Bu yaboo ngeen xam ko. Maa ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp.